Sëriñ Ngay Murid Saadix ba xelil ma bagaanu kafe. Bu ngoonee ñu ànd dem ca cant ga.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba, barke borom Touba, barke Cheikh Massamba. Mbokk yi, ñu ngi siyaar bu baax a baax, di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg Mbacké balla te ànd ak wér. Waaye noonu it la ñuy siyaare bu baax a baax sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, suñu borom kattanal ko, defal ko tawfeex ak taysiir ba lépp rek lu mu bëgg ci liggéeyal ko maam ju tedd ja, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, suñu borom kattanal ko mu yeggale ko ak jàmm bi jaay Cheikhul Khadim. Waaye noonu it la ñuy jaare bu baax a baax, di ñaanal bu baax jëwriñ Serigne Alioune Thioune, suñu borom kattanal, defal ko tawfeex ak taysiir ba lépp rek lu mu bëgg ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim, ci liggéeyub Serigne Touba bi, suñu borom kattanal ko mu yeggale ko ak jàmm bi jaay Cheikhul Khadim. Waaye di béggee bu baax a baax téléspectateurs yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak ñun te duñu seetaan ci li nga xam ne rek mooy seen émission Takkusaanu Lamp Fall ci café gi, ni nga xam ne noonu lañu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne bu 17h jotee jàpp li nga xam ne rek mooy 18h. Seen mbokkum taalibe Serigne Gueye Mouride fas yéene ànd ak yéen, bégalanteeg yéen, jaaranteeg yéen, waaye waxtaan ak mbokk taalibe yi ci lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllu société, jëm ci li nga xam ne rek noonu la àdduna di doxee. Waaye nag mbokk yi, tey jii ñu am nag ay gan yoo xam ne ni tey ñoom la ñu fas yéene àndal waxtaan ak ñoom, kenn ci li nga xam ne rek mooy Lamp Fall Télévision, ñu xam ko bu baax, Serigne Ibrahima Gueye mi nga xam ne moom moo jiite li nga xam ne rek lépp loo xam ne rek dafa jëm ci programme, muy directeur programme bi, ak ki nga xam ne nag suñu wëllërale, di suñu xarit, di suñu lépp, di mbokkum taalibe, muy Serigne Mouhamadou Mamoun Lo Gaydel mi nga xam ne rek ku ne xam na ko ci li nga xam ne rek mooy à travers Lamp Fall, waaye à travers ci li nga xam ne rek mooy biir média bi, ñu xam ko bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu fas yéene nag tey waxtaan ci loo xam ne ni événement bu mag la, événement bu rëy boo xam ne ni tubarkàlla war naa mën a nag siiw ci fépp rek ci àdduna war nga këpp, rawatina fi nga xam ne rek mooy ci télé Cheikhul Khadim bi, Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul, muy li nga xam ne rek événement bu mag boo xam ne dafa war a am ci li nga xam ne rek mooy diwaanu Thiès, ci fi nga xam ne rek mooy rond point Mbambara, nga xam ne rek fa la ñu war a amale li nga xam ne rek dégg ngeen démb mu junj ko ci li nga xam ne rek mooy sama biir émission, mu jëm ci inauguration li nga xam ne rek mooy rond point Mbambara boobu. Ñu fas yéene jël tur wi nag dippee ko ki nga xam ne mooy liggéeykatu l'islam bi, ki nga xam ne mooy rakk ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, muy Cheikh Mouhamadou Cheikh Massamba Mbacké mi nga xam ne moom la ñu war a dippee li nga xam ne rek mooy rond point Mbambara boobu, ndax dañuy soppi tur wi, sëñ Ibrahima. Waaye balaa may def dara, damay bàyyi rek ki nga xam ne rek mooy sëñ Ibrahima Guèye mi nga xam ne moo yor directeur programme bi, ñu ànd ak moom waxtaan ak moom, mu nuyoog téléspectateurs yi. Bu ko defee nag ñu daal di jublu ci ki nga xam ne nag moom la ñu invité tey, muy suñu gan di Serigne Mouhamadou Mamoun Lo Gaydel. Kon sëñ Ibrahima, ma bàyyi la ak kàddu gi rek nga nuyoog mbokk taalibe yi, ñu dugg ci liggéey bi.
Jërëjëf sëñ Guèye Moussa. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Barke Borom Tuba, barke Cheikh Massamba. Jërëjëf sëriñ Guèye Mouride Sarr, ñu ngi amaat mbégte lool ci ñëwaat ci jotaay bu tedd bi di café gi, di tàkkusaanu Maam Lamp Fall. Yaakaar naa ne tàkkusaanu Maam Lamp Fall nag war nañ cee mën a nafaree ñàngaleem Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, waaye nag jaaree ko ci kenn ci ay jëruñam di a Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu. Noonu nga ko waxee rek ci ak njëlbeen, ñu fas ko yéene ànd ak sunu jëwriñ di sëriñ Mouhamadou Mamoun Lo Gaydel, waaye sëriñ Mouhamadou Mamoun Lo bu Thiès, waaye tamit di kenn ci yoonu murit, bokk yëpp xam ko, waaye nag di kenn ci kër Cheikh Massamba. Kon moom lañu fas yéene àndal jotaay bi ci ni nga ko waxee rek, ci rond point boobee nga xam ne moom la ñuy wax Mambara, mu nekk ca digg Thiès. Ñu fas ko yéene nag inauguré nag, dippee ko Cheikh Massamba radiyallahu anhu. Nga xam ne bu ñu tuddee Cheikh Massamba rek, xelu murit yëpp dana dem ci wàll yu bari. Damay bañ a détaillé, waaye nag moom du ñàkk sëñ Modou Mamoun Lo moom bu nuyoo, laata ñoo ñëw ci jëmmi xew-xew boobu, faaw rek dana ñëw ca cosaanal foofee di Mambara, diggam ak Cheikh Massamba. Xam naa dama lay delloowaat kaddu gi rek, ñu dëgmal sëñ Modou Mamoun Lo.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Guèye, tubarkàlla, kaddu yi am solo. Waaye nag mbokk yi, loolu nga xam ne rek mooy événement bu mag bu rëy boobu, tubarkàlla, ki ñu ci àndal nag, tubarkàlla, te mu xam Thiès, maîtriser ko, xam la fa ne, dëkk fa, cosaanoo ko, ndax nit boo demee ci dëkkam, tubarkàlla, da ngay taxaw rek ñu guidé la.
Kon moom mi nga xam ne moom lañ ñoom la ñu war a fekk si foofu, waaye nag mbir mi ñu koy amal ci ndigalu Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké ak ki nga xam ne rek mooy Serigne Mamor Mbacké Massamba. Damay bàyyi rek Serigne Mouhamadou Mamoun Lo Gaydel, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la tatagal, di la wax bismillah.
Seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ahmadu xaadimul xadim waarisu sirri ahli ndaam yam daxu Ahmad al xadim xaw sa jamil umami wa abtadi bil Mustafa wal faddili man sarufa abdul ahad man xadofa ahda hadimil haashimi wa abdul xaadiril murid sëriñ Saaliw fardul farid man xat xadaa kulla murid yatlubu naylal karami. Ginnaaw bi nu sant Yàlla sunu borom, julli ci sangi sangi Seyduna Muhammad, noo ngi sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Naal yi mu naalal lislaam naala ko suñu Tuubaa mu àggale ko sagoom. Di ñaanal sunu maam, sunu sëriñ, Sëriñ Mamor Mbàkke mii xalifa Seex Masàmba, sa borom Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ba naal yi nga xam ni moom la fi bàyyam bàyyi magam yu baax yépp, Yàlla na ko àggale jàmm te nu ànd ko moom. Yàlla na fekkee matuk jumaay Daaru Karim, jiite ko 100 at yu tàmbali tey ci barkeb Seex Masàmba. Di ñaanal bu baax sunu sëriñ, sëriñ Xaadim Loo Gaydel borom ndaam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom it Yàlla sàmm ko, aar ko ba lim yéene liggéey bi yëpp mu def ci lu koy njortam. Di siyaare mbooleem njabootu Seex Masàmba gépp, la ko dalee buntu kër sëriñ Modou May ba kër sëriñ Abdou Xabir. Nuyu nañu ñëpp, siyaare nañu ñëpp, tatagal nañ ñëpp, màggal nañ ñëpp. Waaw, di siyaare bu baax nag yéen ñi nga xam yéen nañ fekk si fii, muy waa Lamp Fall FM, nga xam ni moom day teleb sëriñ bi. Tàmbali sëriñ bi la def, yem ci sëñ bi. Buñ nee Lamp Fall nag, xel yëpp dem ci Seex Ibra Fall. Kon ñu ñaanal Sëriñ Amdi Fall Mudu Mbend, Yàlla yàgg ko fi te mu ànd ak wér. Luñ ne Lamp Fall nag ne Seex Ibra Fall, loolu daraam du génn sëñ Tuubaa. Moo tax télé bi moom wax dëgg Yàlla murit yëpp a koy bëggee, ndax seen dara daa génnul sëñ bi. Minal xaddim ilal xaddim. Siyaare sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam nit day sunu jëwriñ ci kër Seex Masàmba, moom it ñu siyaare ko, ndax ku Seex Moussa Masàmba fonkoon la, ku mu doon liggéey loo la, ku mu daan sant ay liggéey la. Kon buñ ko siyaaree de passage, ñu ñaanal sëñ Ahmad mii xalifa Seex Moussa Masàmba, Yàlla yàgg ko fi te ànd ak wér, ak sama bàyyi bopp ba sëñ Seex Mbàkke solution. Nuyu la yow Alaaji Sëriñ, yow it ngay nit ku baax, nuyu waa télé bi yëpp, ñoo ngi leen di siyaare.
Jërëjëf Serigne Mouhamadou Lo, Serigne Modou Mamoun Lo Gaydel, ñu ngi koy bëggee baax, kàddu yi am solo lool, tubaarkàlla macha Allah. Bu ñu nee fi nga xam ne mooy diwaanu Thiès, dëkkub Cheikh Rafal.
Waaw.
Ñu wëlbatikuwaat ñu ne Cheikh Massamba Mbacké ca Thiès. Lan mooy taarixu Cheikh Massamba Mbacké ak Thiès?
Waaw, taarixu Cheikh Massamba ak Thiès, da nga naan rek diggante sëñ Touba ak Thiès.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, da nga naan diggante sëñ Touba ak Thiès.
Waaw.
Mooy taarixu Cheikh Massamba ak Thiès.
Dëgg la.
Ndax nee nga léegi Cheikh Rafal Thiès, waaye Cheikh Ibra Fall li mu am biir Thiès, amul benn dëkk bu mu ko am.
Déedéet.
Da nga naan ay Niini Fall, Medina Fall, Kawsara Fall, Medina Fall, daal ne kër Seex.
Daal ni murit ga.
Waaw. Kon lii lépp rek boo ko dajalee ci benn dëkk, la nga am foofu kon amoo ko fenn.
Wallaay ndeysaan.
Kër gu mag gi gën a rëy nga xam ni kuy xalif général des Baye Fall fa ngay gàmmoo, ma nga Thiès, muy Medina Fall, nga xam ne Baye Fall yëpp fa la ñuy gàmmoo. Waaw, moom la sëñ Moussa Kane leeram nga sar ba ak si Thiès, ku ñëw mu duy la ba nga fees, luy nit ku ñëwee nit ku xees ñëppay bawoo fa ngay mexee. Kon Cheikh Ibra Fall moom lu ne def na ko Thiès. Cheikh Massamba nag diggam ak Thiès, da nga naan diggante sëñ Tuubaa ak Thiès.
Waaw.
Dafa am suñu mbokk yoo xam ni danoo bokk ak ñoom diine ji, ñu suñuy mbokki tiijaan, mooy imaam Tafsir Ndiour, di mu xaddam bu mag. Ndax mën nañ ni jumaa ji njëkk ci Thiès mooy jumaay muusante googu nga xam ne moo nekk ci wetu Mbambara gi ñuy defee bis bi, muy jumaa ji njëkk ci Thiès. Nga xam ni dañoo bindoon bataaxal mboolem kilifa diine yi ci Sénégal, kenn ku ne ñu yëgal la ko, xamal la ni kat liggéey bi woote nañ ko, dañ fay defub jumaa. Sëñ Tuubaa nag doon nañ koo xam ni moom kuy wax laay laay laa Muhammad Rasulullaay rek, moom boole na la ci boppam. Nga xam lépp lu ñuy defal lislaam, jàpp ne ni moom sëñ Tuubaa moo ci war a jiitu, moo ci war a njëkk. Keroog nag Seex Masàmba mii nag la sëñ Tuubaa woo, yëkkati 300 dërëmu nguur du jox ko ak fasub naaru góor bu rafet, ne ko demal ba Thiès ca imaam Njuur nga joxal ma ko, nga ne leen mooy sama barkeelu ci liggéey bi. Kon sëñ Tuubaa jumaay boppam yi ko Yàlla fayee, dafa investir ci jumaay réew mi yi mu fekkee yépp. Ba tax li ko Yàlla fayee mooy fu mu mas a taxaw ci garab wéeru fa rek, wala mu julli fa ñaar rakka rek, boo demee tey jàkkaa nga fa, ñu duppee ko moom sëñ Tuubaa, muy wax al buyooti kullaha masajida. Mooy da koo liggéey ba sama borom fay. Keroog nag Seex Masàmba la fa yebal.
Ci man at la yoratu lool ci fàttaliku?
At mi dinaa la ko wax léegi balaa émission bee jaam wax la at mi, wax la date beeg na mu demee yépp.
Incha Allah.
Léegi nag bi nga xamante ni loolu am na, Seex Masàmba keroog ngalaa bu fasam bi, mag ñi ko fekkee wax ne ni ci rond-point Mambara boobu la ko bàyyi. Daal di dox dem.
Moom Cheikh Fall.
Moom sëriñ Masamba.
Moom sëriñ Masamba.
Ngalaa bu fas bi ci rond-point Mambara boobu la ko bàyyi. Daal di dox dem fekki Imaam Diour. Yëkkati yóbbanteb sëñ Tuubaa boobu jox ko.
Kon day mel ne moom fasante woon ak wërale barab booba.
Moo fasante barab boobu, waaye nag dafa am taalibeem bu tudd Saaliw Konte. Ñu naan ko saa Njàmbe Konte. Ndax da daan bay ñambi ju bari. Lu ca génn mu jëkkati lépp jox ko sëñ Masamba. Saaliw boobu nag moom lañ abrégé ni saa Njàmbe. Kooku nag mooy maami Pape Thiam mii di sëfooru sëñ Mamor Masamba.
Sëñ Pape Thiam Masamba.
Moom it Seex Masamba da ko daan gane si foofu ca Bambara. Bu ko fa daan gane si it, ngalaa bu fas bi fii ma la wax ci rond-point foofu la ko daan bàyyi.
Dëggal loolu.
Bu Sëriñ Masamba ñëwee dal kër saa Njàmbe Konte, Sëriñ Modou Lo Issa mii rakkam la daan àndal muy jëwriñam. Moom it mu dal kër Alaaji Seex Jaañ. Alaaji Seex Jaañ moo jur soxna Bintu Jaañ ak ñoom Xaarim Jaañ ak Lamine Jaañ. Soxna Bintu Jaañ lañ dénk sëñ Mamor mii di xalifa Seex Masamba. Mu am ci soxna Astu, soxna May, soxna Màggat, soxna Maam Awa, sëñ Murtala ak sëñ Moustapha. Nga xam ni foofu la daan dal moom sëñ Modou Lo Issa. Seex Masamba nekk kër Saa Njàmbe Konte. At mu jot bu nu gàmmoo ba bis bi dellu si, Seex Masamba foofu la daan ñëw. Loolee bi fu Seex Masamba jugee, Serigne Modou Faty Khary moo ko wéyal. Sama turandoo. Di ko def at bu jot ba ni mu fi jógee, Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Modou Faty Khary di wéyal ngan goog nga xam ni day ñëw kër Saa Njàmbe Konte, bu fa yandoo fanaan fa ba xëy door a dem ma Medina Fall. Nga xam ni noonu itam ba tey jii loolu ñu dénk ko sëñ Abdou Karim Mbacke mu Serigne Modou Faty Khary. Ba tey jii moo yor ngan googu. Yàlla na ko yàgg a def. Te nu yàgg koo ànd ak moom. Kon Cheikh Massamba foofu dafaa yaatule. Ndax nee naa la soxna Bintu Jaañ foofu la dëkk. Te diggante Cité Ñax, Mambara ak kër Sëñ Ablaye Yaqin, foofu sëñ Mamor Massamba xar baax gu ne def na ko fa. Wilaaya gu ne wane na ko fa. Cër gu ne wane na ko fa. Sëñ Mamor nag du neex a waxtaane. Ndax moom ci boppam baatinam ak xar baaxam, yow mi ko waxtaanee sax boo muy tuut boo génnee émission bi la la ca mën a fekk mën na laa bañ a neex, ndax moom bëggul ku ma ne dara am.
Moom la day Cees moom.
Waaw, sëñ Mamor daa nëbbatoo nëbbatoo nëbbatu ba sëñ Masamba ci boppam nag moo ñu xamal nëbbatu bi doy na. Ibrahima Gueye mat na ma seere. Sëñ Mamor mus sa bëgg dara.
Déedéet.
Mus sa soxla dara. Xëccuwul dara.
Déedéet.
Keroog bi ko Seex Moussa Masamba defee jëwriñu kër la Seex Masamba, Ibrahima mii mat na seere. Addiya ji buñ ko dajalee, lu mu mën a doon 100 millions, 200 millions, buñ ko tegee ci loxoom fa saasa du nangu sax loolu fanaan ci moom. Da koy jëlaat tegaat ko ci ay loxo ngir bañ a soxla woo dara. Bu micro yi amee, mu woo ñoom sëñ sama daan ak ñoom ay doomam, ña leen kàddu gaa ngi noonu. Lu sëñ Moustapha wax, moom day doon jëwriñ ji, waaye day jiitalaan ñëpp. Mës sa bëgg dara, mës ta xëccu dara. Waaye nag ku liggéey ku ne fayeeku. Te sëñ Abdou Lahad nee na barkeeg teraanga bu la ganesee, nga jor sa ginnaaw gisoo fenn foo ko sonnee taxoo koo jóg. Dafaa jaar jàll waaye ci sa morom la jëm. Sëñ Mamor nag daa liggéey ba àgg. Moo tax nag Seex Masamba doon moom. Muy sunub sëriñ, di sunu yaakaar. Ñun ñëpp ñu doyloo ko te mu mate ko sëkk. Li ma wax ni daal yàlla na fekkee matuk jumaa ji.
Amiin.
Yàlla na ko yàlla defal.
Amiin.
Foofee nag fële sëñ Ablaye Yaqin ay dara it dëkk.
Waaw.
Sëñ Ablaye Yaqin biñ ko nee kuy sa ndey kuy sa baay, ba tey kenn mën leen sëñ Ablaye kii ko jur wala fii la meññ ko. Dafa ne asa minallah wa asa ilallah, laa ilaaha illallah amana rasulillahi. Ci yàlla laa jóge te ci yàlla laay dellu. Man Ablaye na ñu xam ne ndawal yàlla laa. Sëñ Ablaye moomu nag fa la jël doomam di soxna Maguette ay dara jox ko Seex Masamba Mbàkke, mu am ci soxna Bintu Masamba ak soxna Astu Masamba. Ñaar ñi nga xam ne kenn yorul sa morom bor, ku wote gàmm mu fees. Te kenn ci ñoom taxawul ne bu ma doon góor. Muy soxna Bintu Masamba ak soxna Astu Masamba. Boo demee ñoom it seen kër ma nga foofa ca fii ñuy defee barab bi. Nga xam ne ñoom falanu feenee jamono. Sëñ Xaadim Loo Gaydel mii, sëñ Mamor yëkkati liggéey bi ne ko jëruñal naa la teg ko ci sa loxo. Moom it foofa la ganee àdduna, fa la juddoo. Sëñ Karim Mbàkke mu sëriñ Modou Faty Khary, moom it foofu la dëkk. Foofu la ndeyam dëkk. Kon foofa day barabu Cheikh Massamba. Kuñ ko mën a dara jaal ak koo ko mën a jox rek, sëñ Massamba ci gën a yàlla. Ndax bisu diine ya fay am ya ca ëpp, bu dee 10 bis la, juróom-ñett yëpp waa kër sëñ Massamba koy def. Xar baax gu ne am na fa. Lenn lu ne xew na fa ci njabootu Cheikh Massamba. Sëñ Cheikh Modou Faty Khary lu ne def na ko foofu. Karaama ju ne, xar baax gu ne, ngëneel gu ne, aajo ku ne fajoo na foofu. Sëñ Mamor mu Cheikh Massamba def na fa lu ne.
Ay mbëri lamb sax soppi na leen ñu dooni jànkati xasida foofu. Kon foofu day barab boo xam ne génnul fenn Seex Masàmba. 1902 la sëñ Touba yabaloon Seex Masàmba mu ñëw foofa wàcc fa.
Loolu kéemaan la.
Ca jumaay Muusante ja. Yëkkati 300 dërëm ngurdu ak fasub naaru góor jox ko imaam Juur.
Kon xanaa ci sëriñ bi la kon. Maa daa mel ni sëriñ bi la kon.
Sërite bi ndax xam nga sëñ Masàmba bariwaana sax ku naan la gis nga sëñ Touba te gisu ko. Sëñ Masàmba la gis. Ndax sëñ Masàmba la sëñ Touba woowoon ne ko yebleetuma ci kenn, yónneetuma fenn, fu mat a dem demal ma fa, lu mat a wax ko, lu mat a def def ko. Daa di woote ne nu ko ñëpp fekk njaarim. Mu ne gaawu ci takkusaan na ñëpp wuyu si. Bi sëñ Malick Ndiaye di yéene ba romb kër sëñ Bay Saar, sëñ Bay Saar xam nga moom fa mu nekkoon, na ko kuy wax ak Yàlla ca kaw la war a ne. Yëkkati ab gëlëm jox ko ne ko yéegal ci kaw. Mu yéene ba ñëpp daje. Sëñ Tuubaa ne Yàllaa ma yónni ci yéen. Ñeene bis ni ki tey wàccee ni ma ci bépp liggéey, doonatul ku jóg ak man, doonatul ku jóg may wax ak yow. Kuy wax waxal ak ma Sàmba, kuy jox joxal ma Sàmba, kuy dénk dénkal ma Sàmba, kuy jébul jébalal ma Sàmba, kum naqari abal ma dëkk bi.
Oh.
Ci la Seex Masàmba nag def tournée boobu nga xam ne bi mu ko defee, li mu indi ci liste bi turandoo yi ëpp na 100. Mooy day dem ci dëkk toj ko def fa xar baax ju rëy, bañ na ko yow la mun leen du man ne waajaa nga njaareem musta wane boppam. Kër Seex Masàmba ngi nii doo ko gis doo ko dégg. Bi fi sëñ bi nekkee Daaru Karim, sëñ bi ko sant ci ndigal waaye taxul mu toog fa. Déedéet, musta bëgg dara fu sëñ Tuubaa ne fa la Seex Masàmba di ne. Sañcub dëkk wuutewul ab seex musta beru. Nii rek la ma sa def sëñ Tuubaa. Moo tax tournée boobu bi mu ko defee, fu mu dem toj ko ba nar koo tuddee doom, mu jël doom ja tuddee ko sëñ Tuubaa. Nga xam ne keroog bi mu ñëwee indi liste bi sëñ Tuubaa fi mu ko tuddee doom yépp, sëñ Tuubaa ne ko ah Masàmba kon réew mi nii la nu mel ci man. Mu ne ko Mbàkke ñëpp la bëgg. Masàmba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bëgg giñ ma bëgg mbaa ñoom du nu ma sa xëy rek wor ma. Sëñ Masàmba daal di jooy ne ko Mbàkke kenn du la am mukk di la bàyyi. Masàmba mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war ma doonul la jàpp ma bàyyi ma. War ma mooy nit xemme ma jëm si ci man yem ci yéen dëpp.
Owlaw.
Nit xemme ma jëm si ci man yem ci yéen dëpp, loolu mooy war ma. Seex Masàmba ne ko loolu de Mbàkke fere yi danañ jaayante ba du leen daal. Ci la tourné boobu nga dégg sëñ Moussa Ka naan yollantu Yàlla ba fi Seex Masàmba daanu waar murid yi ba àgg Tamba, kuy jëre di saxaar booba fa Jurbel di waar murid yi ba àgg Koungheul. Yollantu Yàlla ba fi Seex Masàmba Ndakaaru lañ ko portele àllarba. Kon bisub mercredi ni tey ci lañ photo Seex Masàmba fii ci marché Castor. Waaw, mu ne Ndakaaru lañ ko portele àllarba. Keroog la bàcc, waaw, keroog la bàcc romb marché Castor, quartier yi wàkk Tijaan yi waaru, xaadiri ak limaamu naan ko marxaban ëhlan wa sëhlan say xanaa Seex Masàmba. Léegi nag Pape Bassirou Diop mi nga xam ne nag mooy maire Thiès Est, kooku faw ñu sant ko gërëm ko, gërëm Lamine Diagne. Ndax nag Pape Bassirou Diop mooy maire ba, waaye bi mu doonee maire ba noppi day taali bépp Seex Masàmba. Ndax baayam ak Seex Masàmba la woon, baayam ak Serigne Modou Fati Xëri, baayam ñi mu jur ñëpp da leen tas ci biir kër Seex Masàmba. Alaaji Maaka ma nga sëñ Mamor Masàmba, Alaaji Demba Diop sëñ Modou Fati Xëri, Pape Diop moom nee na moom sëñ Seex Modou Fati Xëri la gëm. Nga xam ne noonu la leen tasee ci kër gi. Bi mu doonee maire Thiès Est bi nag moo waral lii it mu yomb ñu am ci tawfeex. Ñoom Lamine nag ñoom ñëpp biñ ci doxee, moom mii maire bi moom it mu yombal ko lool. Ndax nag mooy premier magistrat de la ville. Lu mu bëgg mooy am. Waaye ndokk nag moom bi nga xamante ni nag bëgg na Seex Masàmba, bëggal loolu Seex Masàmba defal ko ko, ñu fas yéene koo ànd ñun ñëpp. Incha allah rabbi vendredi le 14 bii nga xam ne ci lañ jëm. À partir de bu ñu xëyee suba rek. Programme baa ngi noonu. Xam naa danañ ci ñëw incha allah bu amee yeneen i laaj.
Incha allah, jërëjëf sëñ Modou Mamoun, tubarkalla, loolu am na solo ci li nga xam ne moom la ñu dugg muy taarix gi ak li nga xam ne moo yóbbu Serigne Massamba foofu nga xam ne rek mooy ca Thiès. Waaye nag mbir mi ñu amal ko ci li nga xam ne rek mooy ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des mourides, waaye ak ci ndigalu Serigne Mamor Mbacké Massamba mi nga xam ne rek mooy xalifa Serigne Massamba, ak ki nga xam ne rek mooy monsieur Bassirou Diop di maire de la commune bu Thiès Ouest. Thiès Est bi nga xam ne tubarkalla moom it taxaw nañu. Ibrahima, kon li nga xam ne rek mooy dégg nga li nga xam ne rek mooy taarix bi nga xam ne Serigne Massamba def na ko fi nga xam ne rek mooy Thiès ci ndigalu Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Serigne Gueye Mouride Sadikh, waaye itam jërëjëf Serigne Modou Mamoun Lo.
Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Neewoon naa la mooy borom Thiès.
Wallaay.
Ndeysaan.
Xam nga li gën a yéeme Serigne.
Waaw.
Serigne Touba li ñu naan booy mooy borom njariñ lu amul lor. Jamono ji day feeñ ci ay mbiram. Dégg nga date bi mu la wax 1902. Mooy bi mu jógee ci tukki bi ñëw.
Bi mu jógee ci tukki bi.
Moo tax ma ne ko ci kon ci sëriñ bi la bokk. Day mel ne kon waaye Thiès ñoom am nañ tawfeex.
Am nañ tawfeex.
Waaw, lu mat a jàng de sëñ lu sew a nekk foofu.
Moo tax nga ne ma xanaa mooy sérité bi.
Waaw, dama ne ci sérité bi la.
Alhamdulilah.
Beneen mbir feeñ ci Ibrahima mooy Serigne Massamba fa mu daan takk li nga xam ne rek mooy ngalaabu fas bi. Tey jii foofu la ñu war a def li nga xam ne rek
mooy barab ba. Moo tax ma ne ko daa fas doon couleur ak barab ba.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Li gën a yéeme nag mooy li sëñ Omar ñu dox sëñ Tuubaa mooy buy dal muy dal. Su ma doon def benn synthèse ci li nga doon wax, dama ci gis jàngat yu bari. Da ngay gis mbir mi rek, da ngay xool fi ñu toll nii Mambara, maanaam fi ñu toll nii boobee sëñ Massamba fasante ak moom kóllëre booba la tudd Cheikh Massamba.
Dëgg la de, wallaahi.
Waaye nag sëñ Maam Mor Massamba la doon nekk nag.
Waaw.
Ndax mooy borom Thiès.
Wallaahi.
Yoo xam nga ne mooy borom Thiès.
Moo ko moom de bokk.
Loolu sëriñ beneen mbir la. Moo tax xam naa li ñuy def mooy tey moom damaa am koo xam ne moom liñ bëgg jotal dana ko mooy mi sëñ Modou Mamoun Lo. Damaa bëgg sëriñ Gueye, bu ñu ci amee ndigal ñu dem régi. Sëñ Maam Mor ginnaaw bi mu doonee sëñ Massamba woote bi mu njëkk a woote Daarul Karim, woo mboolem ñi mu bokkal Cheikh Massamba. Keroog ci ndigalam am na kàddu yu ma fa yëkkati woon ngir doon dëggal lii sëñ Maam Modou Mamoun Lo wax.
Wallaahi.
Nee na moom mës sa bëgg dara.
Mës sa bëgg dara.
Mës sa nangoo doon dara. Moo tax bu yàggul nee naa ko Mbàkke dañu bari dañoo jàpp ne bëggoo dara, waaye nag bëgg nga dara. Ñëpp nag tey ji la ñoo xam ne moom bëgg na dara, waaye nag li am solo mooy dafa amoon kilifa gu mat sëkk kilifa. Mu def ko muy kilifam ci wàll yépp. Waaye nag mu jébbal ko boppam nag bàyyi ko boppam. Lu mu bëgg mooy ak bëggam. Te lu mu bëgg du ko ca gis.
Muy sëñ Moustapha.
Muy sëñ Moustapha Massamba. Boo xoolee diggante boobu dafay diggante boo xam ne sëriñ dafa yéeme lool. Ndax sëñ Modou Mamoun Lo li mu dalee dafa ndar képp kër gi. Dafa li dalee ci sëñ Modou May ba sëñ Abdou Xabir. Kon dugal na ñëpp. Kon boo nee soxna Ami bàcc kon. Yaa ngi dégg. Ba ci soxna Maam Issa. Kon kenn kon ñëpp dugg nañ. Léegi nag ci biir loolu nga xam ne sëñ Moustapha tey jii bi ab liggéeyam àggee, moom sax daa jàppan dafay war a ne rek. Ndax ñàkk bëgg dara ak yéene ko lépp. Ba fi ñu toll nii bañ na ko sax aw turam du ci jaar. Sama mag ju baax ji rek lay wax. Nga xam ne kon ñooñu dañoo war a jàng ci bind ci ñoom bind boo xam ne li sëriñ bi dox na murit du bëgg dara lu dul sëriñ bi. Ba noppi nag dara du ko moom lu dul sëñ bi, moom foofu la nekkoon. Te xam nga ne ku wax sëriñ Maam Mor moom sëñ Massamba, wax Cheikh Massamba. Waaye tam ku wax sëñ Maam Mor moom sëñ Massamba wax soxna Aminta Amar.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku wax soxna Aminta wax soxna Dina Amar ca gàdd yàlla. Kon da ngay gis ne moom li ko wër lépp mooy sëñ bi. Moo tax nag damaa bëgg nag ngir firndeel loolee sëñ Modou Mamoun Lo waxoon.
Xam nga sax doguma la.
Waaw, bismillah.
Waaye liggéey soxna Aminta Amar.
Waaw.
Ci kër Seex Massamba. Mooy soxna Aminta Amar gàlliwul. Desul ginnaaw. Te it du fa deuxième mu kenn.
Waaw.
Indil ñu ci tuuti ci soxna Aminta Amar.
Ndax soxna Aminta Amar doy na sëkk tawfeex ku nu jébbal sëñ Touba.
waaw
Nga xam ne ci ndigalu sëñ Touba la ci Seex Massamba jote. Ndax sëñ Touba ko jox ay tegtal. Yëkkati ñaari kaamil jox ko.
Ginnaaw bi mu ko jotee moom ci ndigal boromam.
Waaw. Ne ko ñaari kaamil yii, wax ko ca lam koy wax. Ne ko mooy ñaari cër yi nga war a am ci kaw suuf te weesuwul sëñ Moustapha Massamba ak sëñ Mamor Massamba. Seex Moustapha dama ko ne woon Moustapha ma ca Makka. Aminata bintu Wahb bi na ko jur. Seex Moustapha mi ci Daaru Xudoos soxna Aminta Lo. Seex Moustapha sunu moom ci Daaru Karim soxna Aminta Amar. Lu kee defal baayam kii defal na ko baayam. Sëñ Moustapha Aminta Amar goral na baayam Daaru Karim. Te def kër Seex Massamba. Def jumaay Seex Massamba. Woote fa màggalu Seex Massamba. Loolu doy na sëkk résultat soxna Aminta Amar.
Yaa ngi wax lu sew de.
Waaw, dama ne loolu doy na sëkk résultat soxna Aminta Amar.
Waaw.
Woote sancal na baayam Daaru Karim.
Waaw.
Def na kër Seex Massamba.
Waaw.
Def jumaay Seex Massamba. Wooteel ko màggal gi Daaru Karim.
Te li gën a yéeme nag, sëñ Modou Mamoun Lo sëñ day wax lu sew. Xam nga diggante bi sëñ Massamba di def loolu, def na un siècle. Bi sëñ Moustapha di def loolu, def na 100 at. Xam nga lu yéeme la.
Kon jeex na.
Ndax Daaru Karim, sëñ Massamba mi ngi ko sanc 1913 ci li gën a siiw ci ndigal sëñ Touba.
waaw,
Sëñ Moustapha mi ngi doon sëñ Massamba 2012 2013 muy 100 at.
Te
Moo tax bis ma ne ko day mel ni da ngaa rafaatale ñaari cër yoo xam ne dañ la koo jagleel. Mu ne ma ah, ma ne ko ah, ma ne ko muy cër Cheikh Ahmadou Moustapha ak Cheikh Ahmadou Fadal. Fii ci Patte d'Oie ci jotaay yi mujj laa ko waxee. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw waaw. Ma ne ko dafa mel ni ma ne ko nag doon gi nga doon sëñ Massamba, ma ne ko nag ci lii laa ko gën a xamee, ci la ma gën a leere. Ndax dama ne ko Serigne Touba li mu bëggoon ci Cheikh Ahmadou Moustapha, li mu bëggoon ci Touba, ci Cheikh Ahmadou Moustapha la ko amee. Ndax ko na xam ne mooy indi Serigne bi Touba.
Dëgg la.
Ba noppi nag naal jumaa ji ba mu sori lool. Waaye nag Sëñ Fallu nag moo indi màggal gi Touba. Moom nag daa boole ñaari cër yi ci Daaru Karim, moo li Sëñ Maodo Maam loo di wax.
Wallaahi.
Tubarkalla.
Ndax moo yeesaa cantuk Daaru Karim Gannaaw 100 at.
waaw.
Dégg nga? Ba noppi nag indi fa màggalu Cheikh Massamba. Ba noppi nag naal fa jumaay milliard. Moo tax Daaru Karim dañuy wax mooy dëkk boo xam ne moo jiitu sanc yi.
Mos nga déggloo Sëriñ Gueye? Dëkk bu jiitu sanc yi mooy lan? Dëkk boo xam ne courant ba ndox ma ñëw na ak yoon wu te waa dëkk ba sanc guñ, mooy Daaru Karim. Nañ ñoo xool sëñ Maam Massamba te ñëw.
Ndeysaan Dame, kon ñu dem régie, ñu xool li nga xam ne rek mooy élément bi dellu si waat. Bisimilah.
Kenn du ma magi kenn, du ma nijaay kenn. Lam ca teg li fi man ku ko fi ut si rek. Damay yalwaan, damay yalwaan. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbàkke fii kenn amu fi kàddu, genn kàddu fi am te yow la ko Yàlla jox, nga jox ko sa jëwriñ ji di sëriñ Cheikh moom sëñ Mahmoudan. Man nag damay wax rek ci yëg-yëgu dongo bu yaakaar dul Cheikh Massamba. Mës na maa wax keroog bi ñuy jébbale kër sëñ Massamba gi ca Daaru Manaan, bi surtout sëñ Massamba yi dajee, ma wax keroog sama kilifa yu baax yu tedd yii ne sëñ Moustapha dadaa wax ni toppete Yàlla taxtu muy dëgg mën naa maye lu ne. Te yow de Mbàkke sama yi fi topp yi fi nekkoon da nga leen topp ngir jëmmi Yàlla te yittoo dara ci lu ngërëmal Yàlla. Kon nag nit bu toppee ñam war a topp ba am ca ba amee ca ngërëmal Yàlla ba doon sëñ Massamba, faw rek loolu mooy dellusiwaat ci moom. Sëñ Moustapha yi daan nañu wax ne jal boo xam ne yàgg yàgg yaa ko mujjee te nga ko jël balaa nga ca àgg. Ñoom ñii de ñu ne Mbàkke ñeewuñu kenn ci njaboot, ñeewuñu kenn ci jikko ak askan wu mën a bokk, ndax sëñ Massamba dafa jënd te bi mu jënd it am na. Yaakaar naa waxtaan wa yaatu na, siiw na, dale woon ko ci Cheikh Modou Fadal ba wàcc ci ay sëtam. Keroog bi sëñ Massamba bi leen sëñ Tuubaa woolee ca Mbàkke Jolof wax leen ne du ma bàyyi kenn, du ma maggi kenn, du ma nijaay kenn. Lam ca teg li fi man ku ko fi ut si rek ma jox la lëf. Sëñ Massamba ne ko comme xam naa ni ñu amee incha allah dana am, waaye moom daa am. Waaye ku xool dëkkam bii ñu wax ne ñu ngi ko sañ ci 1913 te taxul mu mën fee toog ngir lan? Ngir ñàkk moom boppam, ndax daa seey ci sëñ Touba. Waaye teewul de bi mu dikkee ci at yu néew mel na moom ñëpp a sancandoo. Mbakke Balla mel na moom ñëpp a sancandoo. Kon nag ñu dañuy ñaan suñu borom yàggal la fi te wéral la te dëgëral la te kattanal la ba li nga yéene liggéeyal Cheikh Massamba nga àggale ko koy wépp njort. Ñoo ngi ñaan naa lii Cheikh Moustapha naaloo nga àggale ko ci jàmm ba daloo ko ci jàmm ba naal say naalu bopp. Ñun loolu la ñuy ñaan, ñoo ngi koy ñaan ci daraje Cheikh Massamba ak ka ma doon liggéeyal, waaye ci barke weer bii loolu dong lañ ci doon duggee. Wax na li nga bëgg ni nga ko bëggee nga koy amee, ndax ñoom ñii de Mbakke gis nga sa bokki sa njabootu bopp gii baat boobu de man ci ñaari ñu baax laa ko déggee. Sëñ Mountakha laa dégg mu naan samay doomi sëriñ te mooy sëñ Tuubaa ak Cheikh Massamba, ndax dañoo nduroo mbir. Sëñ Massamba laa gis mbokki boppam samay doomi sëriñ leen di wax. Yow ma gis ne baat boobu ma mi ko moom yi ko sakkaaroo samay doomi sëriñ nga leen di wax naa ñeewante leen ni nga ko bëggee rek nga koy amee incha allah. Te ñoom ñii de xool ñu kenn, topp ñu kenn, seetuñu kenn, yow rek lañ ne dann. Man nag loolu li ma yëg la te xam naa ne moo ne ci ñoom, mënuñu ko woon ñàkk wax. Ñu ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ibrahima Gueye, tubarkàlla, gis nañ kàddu yi. Waaw, sax moom dañ koy waajal lii moom, tubarkàlla, macha allah. Sëñ Modou Mamoun Ah, bis bi rëy na, bis bi la ñuy waaj.
moo koy jàngat jox ko. Sëñ Modou Mamoun loolu daal nee ko Cees ngoog Daaru Karim ngoog.
Waaw, kon jeex na.
Fu la neex jàppal.
Lii sëñ Ibrahima wax.
Walaay ndeysaan.
Dëgg Yàlla man sax dafa maa daaneel.
Walaay ndeysaan.
Waaw, lii mu wax moom vraiment daaneel na ma.
Walaay ndeysaan.
Waaw, moom sama xol tooy na.
Walaay ndeysaan.
Sama xol fees na.
Walaay ndeysaan.
Ndax lii mu wax sama jàmbaar ji. Sunu maam ji di Seex Mamar Masamba.
Waaw.
Lii rek mooy kàddu yi dëgg.
Walaay ndeysaan.
Waaw, mus ta soxla dara.
Déedéet.
Mus ta bëgg dara. Ba ñu
Ba ñu may xamal ne am na pub yu war a jàll.
Dem dellu si rek.
Kon nañ dem ci page publicité Dame waa Thiès waaj moom kay dañuy ubbi ligne bi.
Nee waa Thiès kon nañ waaj. Kon baax na.
Waa Thiès waaj, kon nañ dem service commercial, xool li nga xam ne rek mooy ay publicité, bu ko defee dellu si waat sëñ Dame, bisimilah.
Lu mos la xew-xew na nag, ndax leen mbir mu ne day am sang, waaye sangu piis yi nag ñëw na. Promobile Pro 75, Promobile mbégte ak bëggee, Promobile daal ëpp na.
Promobile weesu na plus.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
At mu bees, pas-pas yu yees, ñu waajal suñuy 12 000 francs CFA ngir jëmee Touba ca kanam. Ay ca murit, liggéey bi bu mu laal suuf. À partir du 1er janvier 2022, na ñëpp matal seeni at. Ay ca murit, liggéey bi bu mu laal suuf.
Laaj lu ñu man, def fu ñu xam. Touba ca kanam rek.
2022 bii ñëw, man naa woo naa ñëpp, su ko defee man maa na yéen rek ñuy pousse mu jëm ci kanam ak kanam.
Mën ngeen ko jaarale ci application Wave, application Orange Money, Free Money, Wizall Money. 78 544 33 33. Touba ca kanam, laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam.
Misras mi abijaayi xayri manabaat.
Vous êtes passionné des métiers de la communication numérique, du journalisme et de l'audiovisuel? Africom AV offre aux bacheliers et aux étudiants un environnement de formation pratique. Africom AV, c'est aussi la formation continue destinée aux professionnels du secteur en activité.
La pratique dans une véritable télévision et radio dédiée à la formation, avec des équipements de haute performance,
un enseignement de qualité dispensé par des experts du secteur,
mais aussi une salle de sport et la possibilité de passer votre permis de conduire durant votre formation.
Africom AV vous plonge au cœur de votre futur métier. Démarrage des inscriptions prévu en mi-septembre.
Contact
33 831 04 19
78 604 16 16
et le 77 839 68 68. Adresse
HLM 1, domaine Sodida, derrière Excaf Télécom.
Adduna bi tas na, xel yi jaxasoo na, kenn xamatul fu mu jëm, kenn amatul it koy diisool. Moo tax ñu indil leen ñoo xam ne dañoo màcc ci wàllu askan ngir ñu mën a waxtaan ak yéen, delloosi leen, xelal leen ngir ngeen mën a xam fu ngeen di teg seen tànk. Lépp nag ci sutura, ndax waxtaan bi si yéen ñaar rekk la yem. Kon nag jaaxle jeex na, wooteel gaaw ci 88 628 19 40, 88 628 19 40, à partir de 10 heures ci suba, maanaam 10 waxtu ci suba. Jërëjëf Serigne Dame Thioune, jërëjëf waa régie ak waa service commercial. Tubaarkàlla Ibrahima, comme ni nga ko waxee rek, dañuy bàyyi ki nga xam ne rek mooy sëñ Modou Mamoun. Tubaarkàlla moom li ñu war a xam ci li nga xam ne rek mooy Thiès ak sëñ Massamba ak Thiès na mu mel ci li nga xam ne rek moo jëm ci li nga xam ne rek mooy dafa liggéeyal sëñ Touba, waaye it ak penc ya nga xam ne moo fa ne, yoo xam ne ni tubaarkàlla lépp ci pencu murid yi la.
Waaw, dañuy nuyu bu baax tey siyaare tey ñaanal it koo xam ni maam la, waajur la, sëriñ la, muy sëñ Saliou Touré.
Waaw.
Mi nga xam ni juróomi doomi sëñ Tuubaa ko tànnoon, ne ko demal Thiès yeggale leen ci Yàlla.
Waaw.
Moom ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Ñu ko yëgal bis bi bu baax moom it. Di ko yëgal Serigne Cheikh Touré mi nga xam ne mooy taawam, ak mboolem njaboot gi yëpp. Ñu leen xamal daal bis bi seen bis la, ñu ñoom a ko bokk. Sëñ Tàkko Mbàkke mu Cheikh Mamadou Mourtada Xaadim Rasul, ñu ngi ko koy yëgal. Sëñ Lamine Mbàkke mu Serigne Mbàkke Madina, ñu ngi ko koy yëgal. Sëñ Daawda mu sëñ Mourtala, ñoo ngi ko koy yëgal. Sëñ Assane Kane ca Nasru, ñu ngi ko koy yëgal.
Waaw.
Serigne Idrissa Ndiaye ñu ngi ko koy yëgal. Sëñ Fallou Assane Mati Ball ak mbooleem kilifa yi dëkk Thiès yëpp. Sëñ Moussa Fall, moom sëñ Mbàkke Fall ñi nga xam ni mooy jëwriñ sëñ Amdi Xadi, moom it ñu ngi koy yëgal bis bi bu baax a baax. Di ko yëgal mbooleem turux yi, ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi. Buñ ne Serigne Muniru Njëgën, xalaat xalifa Alaaj Ahmad Baro Njëgën, ñu ngi ko koy yëgal. Soxna Say Bata Aydara mi nga xam ni moom mooy jëwriñ ci, ndax foofu it moom dëkkam la, barabam la, ndax mooy doomi Sëñ Ablaye Yàqin tey nekkal ko tey ci kaw suuf. Ngayeen Alaaj Idrissa Gay, buñ ko wooyee di wooy njabootu sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Ndax nag buñ ne sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni dañ naan sëñ Babacar Ngom. Sëñ Babacar Ngom mooy wuy juru sëñ Mbaye Ngom Rijaal ak sëñ Modou Ngom. Ñoo ngi leen di yëgal bis bi ñoom it, nga xam ni bis bi seen bis la. Dayre yi nga xam it ñoo ko sekk, Te sekk liggéey bi. Dañ ciy jiital rek daayira mutasaddixiina wala mutasaddixaat bu sëñ Maam Mor Masamba mi nga xam ne mooy xalifa Seex Masamba. Am na daayira bu ne Thiès ak bu nekk Dakar, nga xam ne sëñ Mbay Njaay bu Masaalikul Jinaan mooy jëwriñ ji.
ak Tiwaawan Ak foofu ca Tiwaawan.
Waaw, daayira bu Touba ñu ngi leen di woo. Nasr mina lay bu sëñ Saam mu sëñ Mamor mu Seex Masamba ñu ngi leen di woo ci bis bi. Inna la maana bu sëñ Ousmane mu sëriñ Modou Faati Xëri ñu ngi leen di woo ci bis bi. Daayira Wakaana Akkan bu sëñ Mourtala Mbàkke mu sëñ Mamor moom mu Seex Masamba. Ak waa ëxlu Xaddim nag nga xam ne sëñ Moustapha Kamal mu sëñ Mamor moom mu Seex Masamba it moom mooy seen jëwriñ. Liggéey bi it ñoo ngi ko teg sëriñ bi da cee jiital sëñ Xaadim Loo koy del moom sëñ Mamor Masamba ne ko yow laa jëwriñalee bis bi. Loola nag la ca doy sëkk firnde mooy li ma la ne sëriñ Modou Lo Issa moo topp ci Seex Masamba. Ñu bokk soxna Issa Dieye. Ndax soxna Issa Dieye Lat Joor lañ ko jox mu am ci Mor Issa. Mu dem til maxa woote gàmm Lat Joor di bàyyam sëñ Kokki di maamam. Ñu jox ko Xaali Mor Anta Sali mu am ci sëriñ Masamba Mbàkke. Sëñ Mor Anta Sali wàcc liggéey ñu jox ko sëñ Daam Xuja Jabu doomi Gaydel ku jëkkumba mu am ci sëñ Modou Lo Issa, sëñ Amsatou Lo, sëñ Ibrahima Lo, sëñ Abdou Karim Lo. Waaye ñoom ñooñu di doomi ndeyam yi nag te dëkk Ndaam, sëñ Modou Lo Issa doonoon mag, doonoon ndoxal ndeyjooram, di jëwriñam, di léppam. Bu daan ñëw Cees googu moom lay àndal. Kon bu ñu demee ba sëñ Xaadim Lo ganee foofu àddina ci barab boobu, ñu dem ba tey sëñ Mamoor di Seex Masamba, liggéey bi toll nii am, mu yëkkatiwaat jëwriñ ji jox ko ko. Li olof ne bul fekk ñebbe ci kaw cere nga defee ni ñeexaleen boole xanoo àndee rek waaye dañoo bokkul yoon. Sëñ Xaadim Lo nee na mi ngi xamal ñëpp ni moom ñu ngi koy waaj bu baax ci disposition bu mu aajoo ak lu mu daat rek incha allah dana ko ci def. Ñuy siyaare baax it sëñ Lamine Diagne mooy bokk na ci ñi sëñ bi jëwriñale bis bi.
Loolu Mouhamadou Lamine Bara Diagne.
Waaw, sama baay bopp nag nga xam ni Kaderu Lo xam ni moo ma jur man, ñu tudd ma tuddee ma sëñ Modou Fati Xëri. Sëñ Xaadim Lo dafa ne waat da koo ne yow it lépp jëwriñ ji jiitalaat naa la ci lépp, nga jiite commission bi, moom it ma nga ca.
Sëriñ Gueye nag 20 minutes la dese.
Ak sëriñ Cheikh Ndiaye Ak sëñ Cheikh Ndiaye
incha allah.
nañ bàyyi sëñ Modou mu daaneel.
Mu sëñ Ahma mu sëñ Moussa Massamba ak sëñ Jabel Gueye Murid Set ak Baye Magay Ñang ak mboolem ñoom Pape Thiam, Ablaye Thiam, Mor Massamba ak mboolem rek kuréelu xas yëpp. Jëwriñ ñi bari nañ, waaye nag li nga xam ne moom la Seex Massambam Thiès ku ko bëgg a lim fii tey ci Lamp Fall fii ngay fanaan.
Dëgg la, jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye.
Sëriñ Sa, balaa nga ci téléphone bi.
Waaw.
Xam nga tey nag dañoo am jëwriñ ju mag ju bàyyi ko ci kër sëñ Massamba. Waaw, muy Baye Dame Sey.
Baye Dame Sey.
Baye Dame Sey nga xam ne ku tudd sëñ Moussa Massamba tudd Baye Dame Sey. Nga xam ne danoo yàgg ànd lool te pas-pas boole leen ak Cheikh Massamba.
Ndeysaan.
Baye Dame Sey moomee mooy mag yi sëñ Amdi Sey mii nekk fii ci parcelle. Nu bokk lépp. Moo fi bàyyi ko tey jii. Tey jii lañ ko waroon a jébbal boromam.
Ndeysaan.
Yemale lépp tey nga xam ne mook Cheikh Moustapha du ñaari jëmm waaye jëndi jëmm la. Moo tax nag sëñ Ahmadou mo sëñ Moustapha Massamba waxoon ne nag mi ngi koy fàttali njabootu Cheikh Massamba gépp, dalee ko sëñ Mamor mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Massamba ak mboolem bu du kër sëñ Massamba yi. Waaye nag di ko delloo nag ci sëriñ Cheikh moom sëñ Mahmoud mi nga xam ne mooy yor kaddu kër gi. Waaye tamit di ko yëgal mboolem ñi mbokkal Maam Maaram ak mboolem ñi nga xam ne ñooy seexi Sëriñ Touba yépp ak bokk jullit yi ak taalibe yi. Ndax sëñ Dame Sey sëriñ mbokk sëñ Moustapha dañoo seexoo woon te daawuñu tàggoo.
Ndeysaan.
Nga xam ne sëñ Moustapha ci yoonam yi mujj yi sax bi muy toll ci diisaayu yaram bi dem na ba foofu seeti Baye Dame Sey lu jiitu wàccaayam. Kon xam na loolu lu jege wala. Kon noo ngi sax képp kuy dégg suñu kàddu rek nu fasaale ko ci ñaan ci Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn fu waaye mën a nekk ci biir bitim réew bi ñu àddiyal ko Baye Dame Sey. Ñi koy siyaare nag mbooleem waa daayira Lanaa fi Xidmatil Xadim sëñ Moustapha yëpp ak mbooleem waa daayira Talibé ni Saadix. Loolu laa ci doon dugal rek ndax mënta woon a ñàkk.
Ñoom it ñu ngi leen di woo ci Thiès muy waa daayira Lanaam fi Xidmatul Xadim boobu. Tubarkàlla. Kon ba tey Ibrahima waxtaan bi am na solo lool, waaye lépp it dañuy dem rek ci li nga xam ne rek mooy seen émission Takkusaan Lamp Fall ci café gi. Waaye nag tey mbokk yi mu doon spécial li nga xam ne rek mooy tegub li nga xam ne rek mooy inauguration wu fi nga xam ne rek mooy rond point Bambara nekk ca commune bu Thiès Ouest, ca commune bu Thiès Est bi nga xam ne ni tubarkàlla moom la ñu war a dippee ki nga xam ne rek mooy Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu taala anhu. Kon waa Thiès ak ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Serigne Modou Mamoun Lo Gaydel ak ñi nga xam ne mbokki Thiès lañ, kon bis baa ngoog seen bis la. Te it yaakaar naa ne Dinañu wax it ni nga xam ne noonu la ñuy waajale bis bi ak noonu nga xam ne noonu la leen gan ñu war a fekk see. Kon dañuy woote rek ci 88 628 19 07, 88 628 19 07, incha allah ñu ànd ak mbokk yi ak képp koo xam ne Taalibe Serigne Massamba.
Bu dee ñu ne bitim réew.
Waaw, ñu nekk bitim réew tam dañuy def 00 221 33 824 52 81. Waaye tamit ñi nga xam ne ñuy topp ci fi nga xam ne rek mooy Facebook Lamp Fall, YouTube Lamp Fall, waaye tamit ci seen bouquet Canal Plus, canal 219 ak ci seen TV d'Orange canal 55, ñoom ñëpp. Kon ubbi nañu ligne bi daal ci 88 628 19 07 ak ñi nekk ci sous région bi yëpp. Waxtaan wi nag mu ngi noonu, sëñ Ibrahima. Kon daal nañu waajal bis bi.
Waaw, àjjuma lu jar a waajal la.
Incha Dafa mel ne am na mbokk mu nekk.
Sëriñ, li mu wax ci sëñ Xaadim Lo Gaydel. Waaw, bismillah kon.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Mbokk mi yegg seegul, kon sëñ Ibrahima.
Xam nga li sëñ Modou Mamoun Lo wax sëñ Xaadim Lo Gaydel.
dañuy Waaw.
Dafay jar a taxaw. Ndax xam nga sëñ Xaadim Lo Gaydel, sëñ Moustapha Lo mooy bàyyam.
Jàmbaar la.
Te sëñ Moustapha Lo dafa bokk ci jëwriñ ji sëñ Moustapha doy loo woon ci bis ba mu doon liggéeyal Cheikh Massamba. Jëla ko mu
Am na mbokk mu nekk ci biir. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ku baax ki, ñu ngi lay ziare.
Sëñ Gueye Bari Sare.
Alhamdulilah, tur bi ak fooy woote?
Sëñ Moustapha Seck, Touba Parcelles Unité 2.
Waaw, sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax, ngay jaar.
Alhamdulilah.
Di rafetlu jotaay bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi fi noos bu baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Ndax jotaay bi daal kenn du sëñ Touba lañ ci mën a jàngatee daal.
Dëgg la.
Waaw, te ñun ndaw ñi moom foog ñu góorgóorlu xam ni kenn du sëñ Touba.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, sant nañ bu baax daal, ñun daal ñu ngi noos ci jotaay bu baax a baax a baax.
Waaw, alhamdulilah.
Yal na Yàlla mottali yéene yi ba Jëmale liggéeyal sëñ Touba bi, suñu borom mottali leen.
Amiin, amiin.
Sëriñ lu wax ñu ngi noos.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu ngi noos la.
Waaw, dafa mel dañuy noos ci jotaay.
Ah, xanaa dañuy sant la bëgg wax kon.
Waaw, noos jotaay.
Ah, mooy noos.
Waaw, mooy noos gi rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan. Waaw, xam nga murid yi ñoom.
Day noos.
Wallaay ndeysaan, xam nga ñoom saa yi ñuy dégg sëñ Tuubaa rek jàpp nañ ni ñu ngi noos.
Ah, noos kon mooy laan sakartum la si dënn kum.
Voilà, mu ngoog.
Kon noos, kon noos baax na.
Waaw, jërëjëf. Ba tey gis ngeen ko rek, tubaarkàlla, kon loolu.
Sëriñ Pape Thiam moom xaw ma fu mu nekk.
Waaw.
Waaye xam naa mi ngi fëgg moom.
Dëgg la,
mi ngi fëgg rek.
Sëñ Cheikh Ndiaye mu sëñ Ahmad mu sëñ Ahmad sëñ Moussa.
Wallaay.
Bind na ma ne mi ngi fëgg moom.
Xam naa ne mi ngi fëgg.
Thiès yëpp ngi fëgg.
Waaye nañ jaar ci 88 la rek, 628 19 07. Kon ak noonu nga xam ne rek noonu lañ ci àndee. Lii nag du mbiru loo xam ne ni maanaam day yem ci taalibi sëñ Moussa, taalibi sëñ Massamba.
Ñëpp dafay yaatu.
Jullit yëpp rek.
Jullit yëpp a ci am wàll.
Waaw, Yaatu na.
jullit yëpp a ci am wàll.
Xam nga boo nee sëñ Massamba da nga naan lislaam.
Waaw.
Da nga naan lislaam.
Te mooy ndax sëñ Tuubaa mooy lislaam.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Modou Mamoun Lo daax lu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Bi nga ne Cheikh Massamba ak Thiès, dafa ne sëñ Tuubaa ak Thiès.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, sëñ beeg Thiès.
Daa bëggoon ne sëñ bi mooy batt bi, moo taawu lépp.
Waaw,
Kon tubaarkàlla.
Kon sëñ Tuubaa mooy lislaam.
Wallaay.
Kon boo nee sëñ Massamba mooy sëñ Tuubaa, boo nee sëñ Tuubaa mooy sëñ Massamba.
Sëñ Tuubaa mooy lislaam. Kon ba tey noonu nga xam ne, waaye nag buñ jëlee dëkk bu rëy bu mel ni fi nga xam ne mooy diwaanu Thiès. Waaw, bisimilah, yegsil ku baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, na nga def ci ligne bi laa bëgg a dugg de.
Waaw.
Yaa ngi ci ligne bi.
Yegg si nga de.
Ah, ko war Pape Thiam.
Waaw.
Moom sëñ Mamour Massamba.
Waaw, Pape Thiam sëñ Mamour.
Waaye wul sëñ Modou Mamoun Lo, yaa ngi ci ligne bi.
Dugg nga, dugg nga, dugg nga, agsi nga, agsi nga bu yàgg.
Mamour Massamba.
Waaw.
Ndeysaan.
Maa ngi ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay siyaare bu baax, Thiam.
Sëñ Mamour, ñu ngi leen di ziare.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf Thiam.
Sëñ Ibrahima Gueye, ñu ngi leen di ziare.
Ñu ngi siyaare bu baax a baax, Thiam. Jërëjëf.
Ndeysaan, ñu ngi delloo ziar.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax. Di ñaanal Mamadou Mountakha.
Jërëjëf Thiam. Amiin, amiin Thiam.
Di ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam ci wéral ko.
Amiin, amiin Thiam.
Di ñaanal Serigne Mame Mor Massamba.
Amiin, amiin.
Yan bii mu yenu wutu magam jooju sëñ Moustapha di sëriñam bi léppam.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na ko yeggale fu mu ko bëgg a yegg.
Amiin, amiin, barke Cheikh Massamba.
Di leen sant bu baax ci émission boobu.
Jërëjëf Thiam.
Ndeysaan.
Ci jotaay bii nga xam ni muy jotaay Cheikh Massamba. Ci rond-point bii nga xam ne dañ ko duppe sëñ Massamba.
Wallaay ndeysaan.
Di ci bëgg bu baax a baax a baax a baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Di ci woo waa Touba gépp, di ci woo murid yëpp, di ci woo jàngkati xasida yëpp.
Te
Waaw. Pape, waaw, sëñ Pape, waaw.
Programme bi nag jàll na depuis dimanche.
Ndeysaan.
Dimanche nag moom set setal na mbedd ma diggante rond-point ba xabru sëñ Ablaye Yakhine.
Ndeysaan, macha Allah.
Te
Alxames bii di ñëw dañ faa bëgg a jàng xasida, dundal bi dundal barab ba.
Incha Allah.
Ngir Cheikh Massamba am loolu lu xasida yi ak sëñ Touba.
Tey wallaay, wallaay.
Wallaay wér na.
Thiam.
Ci ëllëg sa nag mooy programme bi.
Waaw, ajuma ji kon, ajuma ji daal kon mooy inauguration bi moom.
Ajjuma ji mooy inauguration bi, wante alxames ji dañ fay def daayira.
Waaw, alxames dañ koy gàttandoo.
Waaw, dañ koy gàtt, dañuy gàttandu bis bi, waaw.
Waaw góor, waaw góor.
Waaw Pape, ndeysaan.
Kuréelu xasida yëpp dañ fi ne ñëw.
Waa daayira yëpp, daayira Thiès yëpp invité nañ leen.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la.
Daayira kennel Serigne Touba ñu ngi leen di invité ci bis bi. Man ñu noori bi ñu ngi leen di invité ci bis bi.
Ndeysaan.
Waa daayira Wakana ak xam ñu ngi leen di invité ci bis bi.
Xanaa kon tasol subaan dugg na kon.
Bu sëñ Boubacar Diop.
Diggante kër sëñ Modou, waaw, diggante kër sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba nag.
Waaw.
Wallaay ndeysaan. Te
Touba Thiès, waa Touba Thiès ñu ngi leen di.
wallaay ndeysaan.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf, jërëjëf Thiam, kontaan nañ lool, jërëjëf Thiam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa Tivaouane, waa daayira Mutasaadixina Mutasaadixaat Tivaouane ñu ngi leen di woo ci bis bi.
Ak waa Pambal ak ñëpp rek, ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Région de Thiès ak ngay wax.
Waaw ndeysaan.
Waa Pambal ak ñëpp rek.
Alaaji Pape. Pape Thiam. Pape.
Waaw.
Ma ne région de Thiès nga da nga naan Thiès, Mbour, Tivaouane, Pout, Notto, Thiénaba, Pambal, Méouane, Médina, Dakar, Niakhène, Fissel, Ngeexoox, Caajaay, yi région bi jeex. Woo nañ ñëpp.
Wallaay ndeysaan. Tubaarkàlla na ñëpp ñëw.
Waaw, woo nañ ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ah, sëñ Pape gaa yi sa ginnaaw de, sëñ Pape gaa yi sa ginnaaw bëgg agsi de.
Waaw waaw ndeysaan.
Wàcceel kon, wàcceel sa kaddu, gaa yi sa ginnaaw bëgg agsi de.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf, maa ngi.
Waaw.
jërëjëf, jërëjëf sëñ Dame, tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Pape moom tam tubaarkàlla. Xam nga ne waa Daaru Xudus ñu ngi koy waaj bu baax a baax, ndax sëñ Moustapha Ndiaye Al Karim nee na waa Daaru Xudus gépp ñu ngi waaj
Ah waaw waaw.
Ndeysaan.
Déet sëñ Massamba, yow sëñ Massamba, day sëñ Massamba, day sëñ Modou Moustapha, bul tax
ngir jëm Thiès.
Waaw waaw, sëñ,
bul yëngal sëñ Modou Mamoun Lo mi.
Waaw waaw, mu ngoog, mu ngoog.
waaw, sëñ Massamba sëñ Modou Moussa
Kon
Waaw, bul yëngal sëñ Modou Mamoun Lo.
Waaw, dëgg la.
jeex, kon nee na daal waa Daaru Xudus gépp ña ngay waaj ñoom,
Waaw waaw.
Soxna maam Issa Mbacke ëhulu café mu sëñ Modou Faty Khary mi ngi koy waaj bu baax ak mbooloom
daanaka yegg na ak lu café. Waaw wallaay ndeysaan, dëgg la,
Allo.
ak Serigne Aline mu sëñ Modou Faty Khary.
dëgg la.
Sëñ Modou.
Mbokk maa ngi ci ligne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam bu baax.
Waaw, sëñ Nalim.
Ah, ku baax ki ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi leen di delloo ziar, di leen sant, di leen bégal.
Waaye sëñ Lamine la.
Alhamdulilah, tur wi?
Lamine Diagne mu sëriñ Mamor.
Ah, sëñ Lamine. Wallaay ndeysaan.
Jaañ Jaañ Jaañ.
Ah, sëñ Mamoun Lo.
Jërëjëf, jërëjëf Jaañ, ñu ngi lay siyaare bu baax Jaañ.
Sëñ Xaadim, loolu mu def te loolu ko jëwriñ jooju ko sëñ Mamor jox.
Aha,
Ndeysaan.
Loolu sëñ Mamor daa firndeel boppam li olof di wax naan nit du weddi boppam.
Wallaay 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 Jaañ.
dëgg la.
Ndax doomam jooju ñuy wax sëñ Moustapha, laataa muy nekk ci sëñ Xaadim, damaa ànd ak moom ñu seet sëñ Xaadim.
Ndeysaan.
Ba ñu demee yor yor toog ci buntu ba, ñu dugg ci biir néegu biir ba.
Wallaay Jaañ.
Ba ñu génnee mu teewaat sama loxo ne ma sëñ Xaadim Lo Gaydé ci li mu war a ne rek la ne.
Wallaay Jaañ.
Ndeysaan.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Kon bu waxee loolu wëlbatikuwaat dox kóllëre ga,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
yëkkatiwaat lépp jox ko ko dara jële ko bis bi.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Kon foog naa ne li wolof di wax rek confirmation la.
Dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la Jaañ.
Ndax sëñ Mamor du kenn kuy def dara ci hasard.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Lépp lu mu def rek dafa am fu mu ko teg.
Weesu na loolu.
Wallaay.
Dëgg la.
Lépp lu mu def rek dafa am fu mu ko teg.
Wallaay wallaay Jaañ, wallaay Jaañ.
Bis bi nag ñi ngi sant sëñ Xaadim Lo di ko delloo njukkal ndax taxawaay bi mate na ko.
Wallaay Jaañ.
Ñamu tànn ci këram boole ñoom moom waa këram ñu ànd ak waa daayira Mutasadixina wala Mutasadixaati bu Thiès.
Wallaay wallaay.
Taxawaay ba am na solo lool.
Wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Lépp loo xam ne ay góor jàppoon nañ ne dina def ñeenti juróomi fan, ñaari fan lañ ko def.
Wallaay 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 wallaay.
Wallaay ndeysaan.
Bu ñu xëyee xamuñu heure lekk, xamuñu heure naan. Liggéey liggéey ndegam liggéey jub na nekk ca rek.
Ndeysaan. Loolooy yoon, loolooy yoon, loolooy yoon.
Loolu rek ci lañ nekk.
Wallaay ndeysaan.
Bis bi nag moom Thiès ma Cheikh Mamoun ñun dañoo mujj sax ci ndax yaa ngi ëpp loxo yi mu nar a ëpp loxo.
Wallaay wallaay, mbirum Seex Masamba demee noonu.
Ndax képp ku nekk Thiès di yëngu ci alxuraan mbaa ngay taalibe Serigne Touba,
Wallaay.
Ndeysaan.
bisoo nga ko te yaa ngi waaj, yaa ngi def loo man.
Wallaay wallaay.
Ñu ngi ciy woo ñëpp nag comme ni ko Cheikh Mamoun waxee rek, di sant waa plateau bi, di ñaanal waa Lamp Fall suñu bëgg a egg suñu borom eggale
Jërëjëf. Ndeysaan.
Amiin amiin
Amin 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 Jaañ, amin
ci barkeb Cheikh Massamba.
amiin amiin amiin.
Jaañ, amin Jaañ.
Seen liggéey rafet na, rafetlu nañ ko.
Amin Jaañ.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Mamoun nag yow da ngay sagu Thiès,
Jërëjëf, jërëjëf Jaañ,
Wallaay ndeysaan.
ñu ngi lay sant di la ñaanal.
jërëjëf.
Tabarkàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Jaañ, jërëjëf.
Yàlla na ngeen ci yàgg te ci barkeb sëñ bi,
Amin amin, kontaan nañ lool Jaañ.
Amiin amiin
te lépp lu ngeen ci seen ci rajo bi rek, ci télé bi rek suñu borom defal leen ko.
Kontaan nañ, kontaan nañ lool Jaañ, kontaan nañ lool Jaañ.
amiin amiin amiin.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Loolu ngeen di def ñun ngeen koy defal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wallaay ndeysaan.
Sant nañ bu baax, sant nañ bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Jaañ.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima. Ba tey rek ak ñi nga xam ne xam nga kon gars yi moom tubaarkàlla fi mu ne nii ci ligne bi rek 88
Waaw waaw, yii ci
Ndeysaan.
la 628 19 07. Ñi nga xam it ñoo nekk bitim réew dañuy def 221 33 824 52 81. Waaw sëñ Mamoun, ba tey rek fii ak gars yi di dugg.
Waaw. Ba tey nag fi mu ne nii kuréelu maj mu unoore ni dafa am fii Fawaa'idi Daarayni
Waaw
daare
nga xam ne moo lëkkale mboolem kuréelu xasida yi Thiès.
te
mooy sëñ Xaadim Sagana Fall.
Salaamaaleykum.
Ñoom la.
Waaw, ñoom sëñ Xaadim Fall.
am na beneen mbokk mu dugg.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw ku baax kii ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi ziar sëñ Mamoun, sëñ bi ñu ngi leen di ziar baax Guèye.
Ñuy siyaare baax kay, alhamdulilah.
Haydara Mbacke Ahmadou Moustapha Massamba.
Ah, Mbacke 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 Balla, maa ngi lay siyaare baax Mbacke, Mbacke yaram.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaare baax Mbacke, Mbacke Mbacke Mbacke, ñu ngi lay siyaare baax Mbacke.
Sëñ Ibrahima maa ngi ziar sëñ Mamoun Lo, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Mbàkke Bala.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, Mbacke Balla.
Mbacke, ñu ngi siyaare baax kay Mbacke.
Tubarkàlla, man de xanaa lenn rek laa ci wax.
Ndeysaan Mbacke Mbacke Balla.
Ki am xel mi ak xalaat bi jël lii tuddee ko kii jàmbaar ji. Kooku rek daal nañ ko ñaanal suñ borom defal ko li gën ci moom te dëppale ko li ko gënal.
Amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin Mbàkke.
Amin, amin.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi ñaanal Sëriñ Maam Mor it suñu borom tabaaraka wa taala guddal fanam.
Amin. Amin Mbàkke.
Wérali cëram.
Amin.
Yokk ko kàttan ba lim liggéeyal lim yéenee liggéeyal waa jërëm lépp ñu ànd ko moom.
Amin Mbàkke. Amin, amin Mbàkke, amin Mbàkke, amin Mbàkke.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Mbàkke, sunu xol sedd na lool.
Ibrahima, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Yàlla na la fi Yàlla yàggal loolu te yàggal fi sëriñ bi.
Sëñ Mamoun Lo moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Mbàkke,
Moom jàmbaar la, ku bëgg Sëriñ Massamba la, ku ko fonk la, ku ko teg ca kaw la.
Wallaay wallaay Mbàkke, wallaay.
Waaye itam duñu fàttee ñaanal suñu jëwriñ, suñu sëriñ, suñu wasila, muy Sëriñ Ahmadou, suñu borom tabaaraka wa taala defal ko li gën ci moom te dëppale ko li ko gënal.
Amin, amin. Amin, amin, amin Mbàkke, amin Mbàkke, te nu ànd koog moom.
Lépp lu mu yéenee liggéeyal waajuram mu Cheikh Moustapha defal ko nu kawe bépp njort.
Te nu ànd koog moom ñun ñëpp Mbàkke Sëriñ Tuubaa. Amin, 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 amin Mbàkke, mboolem njaboot gi.
Sëriñ Gueye Mouride Sall mi ngi lay nuyu, Sëriñ Gueye Mouride Sall mi ngi lay nuyu.
Waaw, tubaarkàlla, sëñ Sëriñ, waaw, sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Mbàkke.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax Mbàkke Balla.
Ñu ngi lay saxoo di la ndamoo lu bare bare.
Wallaay wallaay ndeysaan Mbàkke.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñi ngi soñ suñ bopp tey soññ ñëpp rek.
Wallaay ndeysaan.
Ñu taxawoo ko bu baax a baax te xam ne yëfi yoon wi la.
Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir.
Amin, amin Mbàkke, amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbàkke,
Jërëjëf Ibrahima, kon ba tey rek waaw.
Waaw, dama ne woon.
Waaw.
Maj mu unoori ni fi waay di daayira ñi te Sëñ Xaadim Fall jiite ko. Ñu ko min ci Sëñ Xaadim Sagana. Xam nga ñi moom dañoo bokk ci muriti démb yi, moo tax moom Sagana gi lay indi moom. Waaw, ñoom mu jiite ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye tuyewut it ak kuréelu daayira Thiès noonu mu ko waxee, Tasawudu Subaan, sëñ Buubu Jóob, mboolem kuréel yëpp rek dañuy dugg ci biir. Waaye nag dafa am maj mu boo xam ne nag maj mu Seex Masàmba la.
Te
boo xam ne mboolem daayira Seex Masàmba yi Thiès buñ ko boolee muy maj mu Seex Masàmba. Te Sëriñ Mara Thiam jiite ko.
Ndeysaan.
Mara Thiam nag dañoo bokkoon classe ca Al Azhar.
Waaw.
Waaye tur wi daan ma neex.
Ndeysaan.
Premier jour bi ñu bokk classe dañuy rappel. Daan ne Masamba Mbàkke Thiam rek sama fit bi tam.
Daa mel ne am na mbokk bu nekk ci biir.
Moo ko jiite.
Yow teel loolu neex na. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar, kooku di woote.
Te maa ngi leen di wooyee Thiès, sëñ Alpha Bari mu sëñ Maam Mor Ma Samba, jëwriñu sëñ Sam Mbàkke laa Samba.
Waaw góor Alpha.
Alpha, ndeysaan, ku baax.
Alpha da xanaa kon mu wax ay baat rek.
Bu baax.
Sëñ Alpha.
Ziar bu baax, bari bari.
Di rafetlu bu baax seen jotaay boobu.
Wallaay wallaay bari, wallaay bari.
Ndeysaan.
Ñun nag moom amuñu kenn ku dul Seex Masamba.
Ndeysaan, wallaay bari.
Seex Masamba mooy sunu lépp.
Wallaay bari.
Sëñ Maam Mor Masamba di sunu bunt ci moom.
Ndeysaan, wallaay bari.
Ñu ànd ak sëñ Sam Mbàkke doomam di liggéeyal sëñ Touba bu wér a wér a wér.
Wallaay wallaay bari.
Ah, ñu ngi ciy woo nag ci bis bi mbooleem koo xam ni rek. Sunu mbég sa mbég la rek, woo nañ la ci.
Wallaay wallaay bari.
Bàyyiwuñu kenn. Képp kuy jullit rek woo nañ la ci.
Wallaay wallaay bari, wallaay.
Ñu ngi ciy woo kuréelu xasiida yi nekk Cees ak yi nekk ci réew mi yëpp. Di ci woo tamit mboolem jullit yi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii. Di ci woo nag waa Njuureen. Ñi nga xam ni sëñ Masamba seen jumaa jooju sëñ Touba moom la fa yebaloon. Ñoom ñu ngi leen ciy woo, di ci woo rek sunu mboolem kóllëre yi nga xam ne am nañ ko ci diiwaan bi. Ah, di ñaan Yàlla nag Yàlla may ñu ñu fekke ko.
Amin.
Buñ ko fekkee Yàlla nañ ko tal.
Amin.
Te Yàlla defal ñu ci taw féexi biir ak biti.
Amin.
Liñ ci yéene yëpp Yàlla nañ ko am. Seex Masamba am na ko.
Wallaay ndeysaan, amin.
Te yaakaare wuñ ko ci kenn sudul ci moom. Kon nag ñu ngi leen di sant yéen waa plateau bi. Di ñaanal sëñ Maam Mor Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin, amin.
Di ñaanal sëñ Muntaxa tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin.
Ñoom ñaar seen xalifaat dafa dëppoo te neex na. Yàlla na gën a jëm kanam.
Amin.
Lii nag du dara, lislaam la. Yoon wi la. Ndax lii ñuy defal sëñ Masamba yoon murit yépp lañ ko defal.
Wallaay.
Waaye nag dañ ciy beral ci woote wi sunu mbokk Baay Faal yi. Sunu mbokk Baay Faal yi ñu ngi leen di woo, kuréelu sikkar yépp nañ ñëw.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ñu Yàlla may fekke bis bi tamit tal ko.
Amin, amin.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf sëñ Alpha.
Di ñaanal nag sama xarit bi, sama sëriñ, sama wëllëre sëñ Sam Mbàkke laa Zamba, Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amin, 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 amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaw, gis nga rek. Sëñ Alpha nga xam.
Waaw, Sëriñ Sam Mbàkke laa Zamba.
Waaw.
Waaw, day doomi Seex Maam Mor Masamba.
Day jëruñ ju jar a taxaw nag.
Ba noppi di jàmbaar.
Di jëruñ jar a
di ko liggéeyal ci réew mi ak ci bitim réew.
Dëgg la.
Moom benn bëgg-bëgg la am. Muy sëñ Maam Mor Masamba. Lu muy xëy suba guddeeg bëccëg, ci lay xëy, ci lay gont.
Ndeysaan.
Kon moom it ñu ngi koy ñaanal moom ak waa Nasru Minallah gépp nag.
Mooy soldaaru sëñ Mamor. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ku baax ki, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ku baax ki de sa mbokk, sa nijaay la.
Waaw, tur bi?
Ñu koy wax Alaaji Magay Ñang.
Ah.
Rakki Ndaak Seck.
Waaw, loolu de wér na, Baye Magay.
Waaw, ñoo ngi siyaare bu baax.
Sama nijaay, sama xarit.
Waaw, sa nijaay, sa xarit.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaye nag sopp taalibe Serigne Moustapha Massamba bii.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, sëñ Ibrahima Gueye.
Ca màggal ga mu yore organisation ba ca dara du sooxe.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Kon sëñ Ibrahima, noo ngi am mbégte tey di la siyaare.
Wallaay Jërëjëf ñang.
Wallaay ndeysaan.
Waaye noo ngi siyaare Serigne Modou Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Modou Fati xarit sama Serigne.
Wallaay wallaay wallaay.
Di ko ñaan Yàlla guddalu fanam te yàggal ko.
Amin amin amin.
Noo ngi ñaare nag Serigne Maam Mor Massamba.
Amiin.
Moom Cheikh Massamba.
Wallaay.
Mi nga xam ne moom la Yàlla dogal lii egg ci loxoom. Mu jël jàmbaar ju mat jàmbaar. Jëwriñ ju mat jëwriñ. Sëriñ Xaadim loo gay deel ni ko doxalal.
Ndeysaan.
Sëriñ Xaadim bi doxal te dara du manqué.
Wallaay ndeysaan.
Billaay sëñ Ibrahima, sunu xol sedd na.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Cees amati na mbégte.
Wallaay ndeysaan.
Ndax day dëkk boo xam ni Sëriñ Tuubaa fi yónni Sëriñ Masamba. Mu ànd ak sëñ Modou Lo Issa Dieye. Ñu ubbi fi jumaa joo xam ne jumaa jooju am na léegi 80 at ak nangam. Sëriñ Tuubaa joxe ci 300 dërëmi ngurdu. Ak fasu wajan. Te loolu Seex Masamba la ko jox.
Te.
Mu ànd ak sëñ Modou Lo Issa. Ñu indi ko. Kon tey bu Maam Mor di inauguré rond-point bi, jox ko sëñ Xaadim Lo Gaydeel. Asaar amul.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bàyyi kii moo àndoon ak maam yi kee.
Nijaay Magay.
Waaw.
Daa mel ni daal àjjuma ji xam naa ne.
Waaw.
Day mel ni Cheikh Massamba moomee.
Waaw.
Ak sëñ Modou Lo Issa moomee.
Waaw.
Daa mel ni xam naa ñooy feddliwaat kóllëre googee.
Waaw.
Leen sëñ bi joxoon ndigal.
Ñooñu xam nga sëñ Ibrahima.
Waaw.
Da ngay xool fa leen sëriñ Bamba jëlee.
Waaw waaw.
Ci kër Lat Joor. Indi soxna Issa Dieye jox ko Maam Mor Anta Sali. Liggéey ba jox ko sëñ Daam Xuja Loo. Mu am fee sëñ Masamba, fee mu am fa sëñ Modou Lo Issa.
Waaw waaw.
Ñoom ñaar Sëriñ Tuubaa di leen liggéey loo. Ñu ànd liggéey liggéey bu mag boobu di néegub Yàlla ci Thiès. Kon tey loolu bu ñu dikkaatee di ko taxawal, nga xam ne Serigne Touba amul moroom.
Wallaay, moroomantewul sax.
Kon pour bañ a yàgg ci ligne bi, Modou Mamoun moom nag dama leen koy dénk.
Wallaay ndeysaan.
Sama dooma.
Waaw, wér na de.
Sama xarita.
Wér na, wér na.
Yàlla Yàlla guddalu fanam.
Amiin.
Jërëjëf nijaay.
Numéro bu mujj bi rek la may jox ci pays yi, bu may jox numéro bu mujj bi rek.
Waaw waaw waaw.
Yàlla Yàlla moo defal jàmm.
Jërëjëf nijaay.
Waaye xanaa téléphone
Sëñ Mourtada Mbacke.
Waaw.
Moom Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Modou Fati Xari.
Wallaay ndeysaan.
Waaw waaw.
Jërëjëf daal sëñ Ibrahima, na nga xam ne tey daal am naa mbégte bi ma waxee yow ngay wax ak man.
Noo gën a bëgg, noo gën a bëgg, noo gën a bëgg, noo gën a bëgg.
Kon nuy ma ndaak lu bari boo demee ca kër ga.
Dana ko dégg incha allah.
Yàlla Yàlla rafetal lépp.
Jërëjëf.
Sëñ, xanaa dañuy waxtu.
Waaw, daa mel ne waxtu bi jot na.
Jërëjëf ñang, jërëjëf, jërëjëf ñang,
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Dañuy jox sëñ Mamour rek mu yëkkati kàddu Yaa ngi ci waxtu wi.
mi nga xam ne rek tubarkàlla. Waaw, xam naa li nga xam ne rek mooy programme bi.
Waaw.
Ak ni nga xam ne rek noonu la ñu fas yéene tëj bis bi. Woo nag mbokk yëpp incha allah.
Daa mel moom une minute doo ko dese, une
Kon ñu doxal rek.
Programme bi daal weesuwul ni mu ko waxee.
Waaw.
Def nañu set setal diggante xabru ba ba rond-point Mambara. Guddi àjjuma bi farsi nañ fa jàng xasida ci guddi gi. Bu nu xëyee 9h danañ jàng alxuraanu karim ci bis bi ci vendredi bi. Bu def mise en place bi 15h. Déclamation ñu tàmbalee jàng xasaayid yi. Diggante 16h ba 17h. 17h pile nag ñu def cérémonie officielle, ndax bëgg nañ lépp daal balaa timis incha allah ñu mën a ñaanal mbooloo mi. Loolu daal mooy programme bi. Bawuñu fenn, bawuñu lenn, bawuñu ñenn, woon ak ñëpp, lépp ak fépp. Nan ñu fekk Thiès la 14 ñu inauguré rond-point Cheikh Massamba.
Jërëjëf.
Cheikh Ibrahima.
Waaw sëriñ, xanaa sant rek. Xanaa di gën a ñaanal la sëriñ Mame Mor rek, mu sëriñ Massamba, suñu borom dëgëral ko.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ Mountakha daa am baat bu am solo bi mu wax sëriñ Gueye, sëñ Modou Mamoun. Boo seetloo am na benn discours bi mu naan xam ne xew a jafe. Ba noppi nag boole ci réewam ju tedd jooju.
Wallaay wallaay.
Sëñ Mamour Yàlla da koo dimbal mu xam li xew ba noppi noppi. Waaw, sëñ Mamour daa xam li xew.
Tubarkalla.
Gis nga diggante boobu moo tax ajuma ji boo gisee sama xel dem ci sëñ Massamba ak sëñ Modou Issa, sama xel da daa delluwaat ci sëñ Abdou Karim mu sëñ Modou Fati Xari ak sëñ Xadim Lo Gaydel. Nga xam ne ñoom ñooñu la sëñ Mamour jëruñu liggéey bi ci ndigal seen i kilifa. Ñu ànd ko nag ak seen i rakk nag. Ñuy jënd jëm. Ndax boo xoolee foofee ca Thiès, sëñ Mamor mu sëñ Moussa Massamba ma nga ca. Boo xoolee ni mu ko waxee léegi, sëñ Mourtala mu sëñ Mamour Massamba ma nga fa. Kon maa ngi nuyu baax soxna Assou Mbacké mu sëñ Mamour Massamba foofee ca Thiès. Waaye xam bu ñu waxee sëñ Mouhamadou Lamine Bara Diagne menn bokk ci ay jëruñ sëñ Mamour Massamba, sama xel day dem ci soxna Xadi mu sëñ Mamour Massamba. Kon sëñ daal dafay mel ni Ajuma ji laa xam naa Thiès.
Incha allah.
Ku fa dikk di nga xam si Massamba dellu si na.
Tubarkalla mu ngo kon noonu rek la Ibrahima Gueye, tubarkalla, kon ba tey noonu rek.
Waaye fi may daanee Mooy sëñ Saliou Touré.
mbokk yi noonu lañ ko amalee. Waaw.
Bi ma koy xalaat la ko sëñ Modou Mamoun Lo di tudd.
Mu ngoog.
Xam nga Cheikh Amadou Bamba Touré mi nga xam ne mooy jëwriñam. Day mel ni ku wax Thiès faw sa xel dem sëñ Saliou Touré. Moom it lu mu jënd la ba am ba téye ko.
Walaay ndeysaan.
Ci biir loolu ñoo ngi nuyu baax Cheikh Abdou Lahad Seck di bokk ci ay jëwriñ ak ku mel ni sëñ Xaadim Thiam. Jànkatu xasida.
Xaadim Thiam.
Dëgg la.
Ak ñu mel ni ñoom sëñ Aliou Mbaye ak ñoom sëñ
ñoom Maam Cheikh Ndiaye ak Ñoom Sidi Gajaga ñëpp rek.
ñoom ñëpp rek. Waaw, ñoom ñëpp rek.
Ñëpp rek.
Rek, waaw.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, noonu nga xam ne rek noonu la ñu ànd ak yéen muy nag seen émission Takkusaanu Lamp Fall ci café gi. Tey nag ñu jagleel leen ko li nga xam ne rek mooy ci ndigalu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, waaye tamit ak ci ndigalu Serigne Mamor Mbacké Massamba di xalifa Serigne Massamba Mbacké ak bépp njabootuk Serigne Massamba Mbacké gépp, monsieur Bassirou Diop di maire de la commune bu Thiès Est ak population ba yëpp ak bépp taalibe murit boo xam ne rek yaa nga foofu, ñoo am mbégte ak kontante di woote ci li nga xam ne rek mooy cérémonie bi nga xam ne rek moom la ñuy amal muy rond point Mbambara nekk ci Thiès. Ñu fas yéene ko dippe Serigne Massamba Mbacké radiallahu taala anhu, moom la ñu fas yéene jox tur yi. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn.
Sëriñ, maa ngi nuyu
di jaar nag sëñ Mamor Mbacké Massamba.
Waaw.
Mu yàgg fi te ànd ak wér. Serigne Khadim Lo Gaydel.
Waaw.
Ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. Serigne Saliou Touré ma nga xam ne tubaarkàlla.
Sëñ Sam moom sa sëñ Sam moom.
Waaw, sëñ Sam Mbacké Lazane ba. Kon ñu ngi woo daayira bépp rek.
Sëñ Mor Xarma bu Thiès.
ak Waa Thiès.
Bu TFM.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu ak sëñ Banna Ngeen.
Waaw.
Ñooñu ay bokki taalibe lañ.
Sëñ Ahmadou Mbacké moom sëñ Moustapha Massamba.
Waaw.
Moom tamit ak waa daayira Jokkoo Lanaam fii Xidmatul Xadim yëpp. Ñu ngi leen di woo.
Di fàttali nag sëriñ.
Waaw.
Sëñ Mamor mu sëñ Massamba.
Waaw.
Dafa jox ndigal mboolem ku muy jëruñ ci kër Cheikh Massamba.
Waaw.
Le 3 mars lañ war a daje addiye ji jëm ci ki fi nekk ci sëñ Muntaxa mi mu nekkal sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ak jumaay Daaru Karim.
Mu ngo kon Incha allah.
na ko ñëpp bàyyi xel. Waaye nag sëñ Ahmadou mi nga xam ne nag mooy jëruñ sëñ Moustapha, nee na ku muy sa jëwriñ, le 15 février lay dajal ab liggéeyam.
Incha allah.
Le 15 février bii.
Bii di ñëw.
Waaye nag Thiès sëriñ.
Waaw.
Ajuma ji la.
À Thiès ajuma la.
Waaw.
Incha allah. Kon mbokk yëpp ñu ngi leen di jox dox daje ca Thiès incha allah ajuma le 14 li nga xam ne rek mooy janvier incha allah 2022 ca Thiès ñu inauguré ko tubarkàlla, jël foofu nag ci rond point ba tuddee ko Serigne Massamba Mbacké. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp, yàlla nañ ci suñu borom yóbboog jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Defal ñaan sëñ bi. Déet, defal ñaan rek, defal ñaan. Yéenay sëriñ si, defal ñaan rek. Ay ci bismillah.
Moodu Bamba li mu daaj moo ko may li moo.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Bu takkusaane Sëriñ Ngay Murid Saadix ba xelil ma bagaanu kafe. Bu ngoonee ñu ànd dem